La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana wa ana.
Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu taala an mawlana xatmi Tijaani sayyid al aarifina wal mumid al kubaraaw mawlana Abil Abbas Ahmad ibni Muhammad Tijaani radiyallahu anhu. Wa radiyallahu taala an saahibi al faydati al kubra allazi amila sirra al kubra qabla nashati hadha al alam mawlana Cheikh Ibrahima, kama qala mawlana Cheikh radiyallahu anhu: muradi li hamli sirri min qabli nashati murabbin li kulli al aarifina wa muxlis. Mawlana Cheikh al Islam Haaj Ibrahima ibn Abdillah, yaa himmata cheikh udur lana bi hada almahdari wa taatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyuwaat askan wi ñuy seetaan yëpp ci Infos Rewmi, di nuyu ñu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, waaye di jiital waa site bi nga xam ne ñooy Infos Rewmi, di leen nuyu bu baax te di leen ñaanal Yàlla te di rafetlu seen taxawaay ak seen liggéey, rawat nag ki nga xam ne moo ko jiitu te mooy sëñ Babacar. Ah, tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci beneen émission boo xam ne mu ngi jëm ci waxtaanee nit ñu baax ñi, waaye rawatina kenn ci ñoom mooy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Comme ni nga xamee ne keroog defaloon nañ leen beneen émission boo xam ne mu ngi jëm ci moom, waaye moom kenn mënta wax ci moom àddina yëpp ba mu jeex, kenn mënta wax ay mbiram yëpp tamit ci ay minutes, waaye waxtu nekk site bi dañuy ñëw pour barkeelu ci ñu jëlal leen ci lenn ci ay jaar-jaaram ak mbaax yi nga xam ne moom la Yàlla def ci moom, nga xam ne àddina yëpp mën nañ koo jëriñoo. Macha Allah, ci loolu lañ leen bëgg a ñëwal tey. Di sant Yàlla bu baax ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, bi nga xamee ne ñun ci ay toppam lañ bokk, bi nga xamee ne ci ay taalibeem lañ bokk, bi nga xamee ne sax bokk nañu moom réew muñ dëkk muy Sénégal. Nga xam ne toujours damay wax ne fierté la ci Sénégal, tiitar la ci Sénégal, ndax turam bi yegg na fu nekk ci àddina, tasaare na l'islam fu nekk ci àddina, waaye dëkk bu mas a dem ci àddina sax danañ ko bëgg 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 ba duñ ko bëgg a bàyyi sax pour mu ñibbiwaat Sénégal. Tukki na ba fu réew mu gën a sori ci Sénégal di wax ne sama tukki mi de sori na sori goo xam ne Kaolack sax mu ngi may xoo ndax sori gi nga xam ne moom laa sori. Waaye fu mu mën a dem rek àddina yëpp képp ku ko gis da nga naan naa ko téye bu mu demaat, waaye bu jëlee saagam du jëm fenn fu dul Sénégal la ñibbisiwaat. Kon kooku tiitar la ci Sénégal, waaye fierté la ci Sénégal. Ñii sant Yàlla ci moom bu baax. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wëllu Yàlla wu mag la, bokk na ci xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne ñoo gën a mat ci xalifaam yi. Waaw, juddoo fii ci Sénégal, di doom ci Alaaji Abdoulaye Niass, di doom ci Ma Aysata Jànq mi nga xam ne jigéen gënu ko, ndax lépp lu jigéen ju baax di def ba mën a jur ku mel ni Cheikh Ibrahima, moom liggéey na liggéey bu toll noonu. Baay nag radiyallahu anhu kenn mënta wax ci moom lépp, dañuy jël ci ay pàcc ci moom rek, ndax boo jëlee ci Baay ci wàllu xam-xamam mënoo cee wax ba àddina jeex. Boo jëlee ci wàllu daawaam, maanaam woo tasaare bi mu tasaare l'islam ci àddina, mënoo cee def wax ba mu jeex. Boo rawatina li nga xam ne mooy spécialité am te mooy li ko Yàlla jox, mooy maarifatu billaahi, mooy xam-xamu xaqiqa bi nga xam ne moom la indi, nga xam ne tey moo tax jamono yëpp daw jëm ci moom. Moom la rawee sëriñ si yëpp. Li tax naar yi, surafaaw yi, awsa yi, mboolem xeeti Yàlla bindi yëpp daw jëm ci moom, comme ni ko Cheikh Tidiane waxoon ne faydu bi war a wàcc ci loxoom, bu wàccee xeet yëpp danañ bëgg ñëw ci tariqa bi. Nga xam ne Cheikh Ibrahima amul benn xeet ci àddina tey boo xam ne xarmalut jëm ci moom. Ci ndax lan? Leer goo nga xam ne moom la ko Yàlla jox, nga xam ne mooy leeru maarifatu billahi. Nga xam ne moom Baay ci boppam leeral na maarifa, moom lim jàppee maarifa ak lim jàppee suufiyank yi jiitu woon ak nitu xaqiqa yi jiitu woon, li ñu jàppee maarifa, moom leeral na maarifa ci moom, leeral na aarif ci moom, leeral na ki xam Yàlla ci moom. Nga xam ne maarifa bi mu indi dafa dëppook alquran, dëppook sunna, te maarifa bu uuteeg alquran ak sunna duutul maarifa. Dégg nga, moom moo ñëw ci Sénégal oote fi ru'yatul ilaahi, maanaam li ñuy tuddee gis Yàlla. Mu nekkoon xam-xam boo xam ne xam-xam bu xéemoon ñëpp la, àddina yëpp taxaw weddi ko, ñëpp ne mënta nekk. Waaw, te mu nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu wér la, waaye nit munu cee wax te xuusoo ci wala nga naan ci wala nga xam ko. Ndax Ibn Ataay dafa wax ne ilmu na ilmul aswaax, suñ xam-xam bi xam-xamu mos la, maanaam soo ko ñamut mënoo xam lu muy saf. Donc te gis Yàlla googu nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima wootee woon, te àddina yëpp taxaw inkaaroon ko, borom xam-xam yu mag sax ci Afrique gii taxawoon inkaar ko ne loolu mënta nekk. Waaw, te moom mu oote ko te saxal ko ci alquran, yemut ci toog Sénégal, waaye àddina bi yëpp fu nekk dem na fa.
Borom xam-xam yi gën a mag toog ak moom, def tabu ronde toog ak moom, mu koy lay ci alquran di ko lay ci sunna, ndax moom duut sëriñ boo xam ne fii rek la nekk ci Sénégal ci benn ruqam di woote lu ko neex, waaye fu ne ci àddina la daan dem di toog ak borom xam-xam yi, di def ak fatwa ak ñoom, di wecc ak ñoom ci xam-xam, saxal xaqiqa bi nga xam ne moom la oote, saxal ko ci alquran la sunna, te kenn mosu ko ci jam ci côté bu ne, kenn mosu ko ci daan ci côté bu ne. Loolu dëgg-dëgg kimtaan la. Gis Yàlla lu mën a nekk la, ndax Yàlla moom mënuñu gis sax lu duur moom. Am na ko mas a laaj bàyyi na ko, man li ma jaaxal mooy da nga wax ne da ngay wane Yàlla, bàyyi na ko gis lu duur Yàlla may, waaye gis Yàlla ji yéemu ma, ndax ñun ñëpp jàng nañ ci alquran Yàlla ne mooy zahiru, te zahir nag mooy lu feeñ, mooy lu mën a gis. Donc loolu mënuñ cee yaatu noonu sax, ndax xam-xam la boo xam ne comme ni ko Ibn Ataay laay waxee, ilmu naa ilmu aswax, xam-xam la boo xam ne xam-xamu mos la, waaye duut lu nit mën a expliquer nit, waaye nit a ci yegg door a xam. Donc loolu lu muy indi bàyyi nag yegg ci foo xam ne ci wàllu maarifa amut ci suufiyaan ki jiitoon, amut kenn ku ci mas a yegg, ndax moom Baye wax na ne waqad tatabaxtu kalaamu arbabul maarifi fama raaytuhum illa fi siwal qadami al ula allati hiya adna maratib al fath indina. Bàyyi nee na gëstu naa waxi ñiñ tuddee ay aarifina billaahi yëpp, na xam nañ Yàlla, seen waxi gëstu naa ko, waaye bi ma ko gëstoo dama gis na ñoom ñëpp ci qaddamul ula lañ taxaw, maanaam ci première ndëggu ci lañ yem. Donc yegguñ sax ci xaqiqa ñaaral, yegguñ ci xaqiqa ñetteel, yegguñ ci xaqiqa ñeenteel. Dafay tegtale ne moom kon kenn yemut ak kenn ci lef woowu nga xam ne mooy lefu maarifa. Te wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa minu ataani al ilmu wal faydu wal jada waqad fuqtu fil irfani man kaana yarfu. Bàyyi na ne Yonent bi ci moom laa jëlee faydu bi ma yor, ci moom laa jëlee xam-xam, te raw naa ci xam Yàlla képp ku mas a xam Yàlla. Te wa maa yantiqu anil hawa, waxuut wax boo xam ne ci bakkanam la koy teg, waaye wax la boo xam ne dafa am ndigal door ko wax. Wax na ne wusulu jamii ma sikkina bi habliya taxaqaquhu man lam yukasi bi rabbiya. Buum gi nga xam ne moom lay kurus gi ma yore di dagg hijaab yi nit ñi dem ci Yàlla, Yonent bi moom a garanti ne képp ku ci jàpp di nga egg ci Yàlla. Wax na ne maa ngi yore mbóot moo xam ne man Cheikh Ibrahima képp ku bootuwut ci sama gannaaw doo xam mbóot moomu te doo ci jëriñu, te mooy xaqiqa bi nga xam ne moom laay wax nii. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nekk feeñuwaay Yàlla boo xam ne feeñuwaay Yàlla bu yéeme la, ndax ku ne xam ne tariqa bi mu bokk muy tariqa tijaan, tariqa mahdul fadli wa ridwaani la. Wax naa ci wàllu xam-xamam, téere bi mu njëkk a taalif mooy Ruuxul Adab, nga xam ne bi mu koy taalif mu ngi toll ci 21 ans, 21 at, fi nit di toll pour uti xam-xam, moom foofu la toll taalif téere. Mu nekk téere boo xam ne amul benn borom xam-xam bu ko mas a liir ba mën cee jam xaraf na lii daf ci damm wala lii daf ci manqué, te bi mu koy taalif mu ngi toll ci 20 ans, 21 ans, 21. Boo demee ci téere boobu ca lay wax ne na ngeen jàpp tariqa tijaan, waaw, fal tam si ko tariqati tijaan yi tariqa mahdul fadli wa ridwaani, na ngeen jàpp tariqa tijaan ndax mooy tariqa mahdul fadli wa ridwaani, mooy tariqa bi nga xam ne mahdul fadli la, waxul sax ne dafa am ngëneel, waaye moo gën a sell ci ngëneel, ndax aussi sa bi sunnati wal furqaani dañ ko fondement ci alquran ak ci sunna. Téere boobu mooy Ruuxul Adab, Baay wax na ci lépp luy may nit Yàlla, lépp luy may nit texe àdduna ak àllaaxira, lépp luy tax nit jëriñu ci tariqa bi, lépp luy tax nit am wilaaya, wilaaya gu mat, wax na ko ci téere boobu. Lépp luy jëriñ taalibe bi wax na ko ci téere boobu. Lépp lu sëriñ war a làmboo wax na ko ci téere boobu. Wax na ci maqaama Cheikh Tidiane yëpp tënk na ko ci téere boobu, te loolu bi mu koy def mu ngi am 21 at. Loolu moom mooy tegtale ne moom mooy xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax léeg-léeg ci réew mi damay dégg toujours nit ñi di wax ne Tijaan yi ak ñeseen yi, da ngay dégg waa réew mi loolu la ñuy wax, dañuy wax Tijaan yi ak ñeseen yi, parce que ñu bëri dañoo jàpp ne sax ñeseen yi bokkuñ ci Tijaan yi, loolu lañ jàpp. Dañ jàpp ne Cheikh Ibrahima dafa yor tariqa boppam, te déedéet, fekk yorul tariqa boppam, waaye moom mooy tariqa Tijaan sax ci boppam. Maanaam mënuñu wax, duñu wax sax na ci biir tariqa bi la nekk, waaye moom mooy aynu tariqati, ndax tariqa Cheikh Tidiane bi dafa am lafsu, am suura, am maanaa. Maanaam tariqa bi am na tur, am na melo, am na jëmm, waaye jëmm ji mën nañoo wax ne mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ndax lépp lu ñu doon xaar ci tariqa bi, lépp lu taxoon a jóg tariqa bi, ndax tariqa bi li ko tax a jóg mooy dagg hijaabi jaam yi pour ñu dem ci Yàlla, dagg kiiraay gi dox ci diggante Yàlla ak jaam yi pour ñu dem ci seen borom. Loolu moo taxoon tariqa bi jóg. Daanaka yeneen bëri na ngëneel yu bëri yuñ ciy wax, soo ko jàppee dem aljana dem nangam, mais tariqa bi li ko tax a jóg dëgg du aljana ak safara sax, li ko tax a jóg mooy jëmi Yàlla ji, ndax aljana ak safara benn bu ci nekk jaamu Yàlla la. Donc te aarifiina billaahi seen muraad, maanaam seen namu-namu dépassé na xaariju dunya wala axira, génn na àddina ak alaxira, waaye ñoom jëmm Yàlla ji lañ soxla. Moo tax Cheikh Ibrahima wax ne tariqatuna daaminat ala darkal wusuli walaw fi axir ramaqi. Bàyyi mu ne suñu tariqa bi garanti Cheikh yenentu garanti na Cheikh Tidiane ne képp ku ko jàpp di nga egg ci Yàlla, maanaam di nga am wusulu ilallahi tabaraka wa taala. Xam nga dafa am lu ñuy tuddee wusulu, am lu ñuy tuddee maarifa, am lu ñuy tuddee fanna, am lu ñuy tuddee baqa. Donc yegg ci Yàlla, am na benn taalibe Baay, benn muqaddamu Baay, shérif la ci Murtani, di naar, muy Cheikhaani mën na ëba, di sëtu Muhammadul Xaafas, dafa laaj Baay na ko maa huwal wusulu, lan mooy wusul? Baay bi mu koy tontu daf ko ne fal kullu waasilu, mu ne ko mbindeef yëpp yegg nañ ci Yàlla, Ndax xam nañ ne yegg nañ wala xamuñ ko, foofu la différence bi nekk. Loolu nag lii tax nga xam ko mooy foofu nga am sëriñ, loolu tax sëriñ si ñëw. Waaye mbindeef yëpp yegg nañ ci Yàlla, parce que Yàlla dañuy wax ne mu ngi ci barab bu nekk, waaye loolu sax sirku bilaay la. Huwa moom mooy barab yi, moom mooy jamono yi. Yàlla mooy barab yi, Yàlla mooy jamono yi. Yaa ngi muhitun bi kulli shay'in, koo xam ne dafa pegg lépp nag, wax ne maay awalu, wax ne maay axiru, wax ne maay zahiru, wax ne maay baatunu. Te it borom xam-xam yi wax ne Yàlla mooy awalu, mooy axiru, mooy zahir, mooy baatunu, loolu sax sirku bilaay la. Yàlla kenn warta wax ne mooy awalu, da nga war a wax ne Yàlla mooy li njëkk. Maanaam dafa am lu njëkk ci Yàlla, am lu mujj ci moom, am lu feeñ ci moom, am lu nëbb ci moom. Waaye Yàlla ci boppam kursuwantul kenn ba ñuy wax dafa njëkk. Kon baatu Yàlla dafa njëkk sax sirku bilaay la. Baatu Yàlla dafa mu wax dafa mujj sax sirku bilaay la. Yàlla dafa am lu njëkk ci moom, am lu mujj ci moom, am lu feeñ ci moom, am lu nëbb ci moom. Loolu nag ñun buñ ko xamee Cheikh Ibrahima moo tax ñu xam loolu. Loolu moom la Baay indi. Donc loolu mooy li nga xam ne moom la Baay indi. Loolu moo tax a jóg tim tariqa tijaan bi pour dagg hijaabi nit ñi. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nekk xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nekk xalifa Yàlla ci suuf. Nga xam ne bi Yàlla ci boppam waxee ne kuntu kanzan lam oraf, man Yàlla nekkoon naa trésor boo xam ne kenn xamuma, ndax boobu min haysu sif la sifa wala isma. Jamono boobu melo amut, tur amut. Yàlla bi muy nekk ci trésoram boobu la sifata wala isma, moo tax kenn mënu fa wax ne Yàlla mooy lii wala muy mooy lee wala mooy la. Bi mu defee tëjali nag ci xaqiqatul muhammadiya ak ci xaqiqatul ahmadiyam, ci lañ door a xam Yàlla ci ay melokaanam ak ay turam. Mais bi Yàlla ne kuntu kanzan lam oraf, nekkoon naa trésor, kuntu boobu, baatab kuntu boobu Yàlla wax, gannaaw bu mu ko waxee keneen waxaatu ko lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul ci biir yenentu yi ku mas a taxaw ne kuntu nabiyan wala kuntu nangam. Yàlla yéen bi Yàlla waxee loolu, yenent bi moo ñëwaat taxawaat ci maqaama boobu ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwwati. Yenent bi mu waxee ne kuntu nabiyan, moom itam martaba bi mu taxaw wax loolu, Cheikh Tidiane moo fa taxawaat ne kuntu waliyan aarifan bi wilaayati. Parce que nubuwatu yëpp dafa am ay masahir, am xaqiqa. Bi daayira nubuwa yëpp, yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy xaqiqa bi. Yeneen yenentu yi ci des yëpp ay masahir lañ. Loolu tax yenent bi gën leen. Su yenent waxee ne ana saydi wala di aadama wala faqara, mu ngi ci loolu, mu ngi ci jublu xaqiqa bi nga xam ne moom la taxaw ci biir daayiratu nubuwati. Mais daayiratul wilaaya tamit, wilaaya su fekkee ne dëkk la, su fekkee ne jëmm la, Cheikh Tidiane moom mooy jëmm wilaayati, moom mooy aynul wilaayati. Nga xam ne suñ ne wilaaya garab la, Cheikh Tidiane mooy ren bi, yeneen wëlu yu ci des yëpp ñoom ñooy bànqaasi garab gi. Loolu moo tax Cheikh Tidiane mu itam taxawaat ci mag martaba boobu ne kuntu waliyan aarifan bi wilaayati fa aadama baynal maa'i wa tiini. Mais Cheikh Tidiane gannaaw bu mu waxee ne kuntu waliyan, amutut beneen feeñu waaye yenent bi bu taxaw ne kuntu bu dul Cheikh. Fekk Yàlla mu ngi nekk Yàlla, Cheikh Ibrahima noonu la taxawee ci xilaafa, moom itam nekk aynul xilaafati. Donc loolu mooy maqaama Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu yi nga xam ne ci la toog. Kon Baye feeñuwaay la boo xam ne feeñuwaay bu mag la boo xam ne wax ci moom dafa jafe, waaye comme ay minutes lañ ñu may ci site bi pour ñu barkeelu ci moom. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ngi noonu. Boo seetee lim dugal ci tariqa tijaan ci àdduna bi mat na 120 millions, 120 millions personnes yoo xam ne jàpp nañ tariqa bi ci buntu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Te it moom rek laa gis ci biir tariqa tijaan sëriñ boo xam ne ay sëriñ bàyyi nañ seen kàggu ñëw jàpp ci moom. Loolu kenn mësu ko gis ci àddina. Moom rek laa gis tamit ci nit bu ñuul boo xam ne ay surafaawu yoo xam ne sëti yenentu bi leen sallallahu alayhi wasallam, di dereti yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, jàng am xam-xam, di sëti Cheikh Tidiane ñëw jaayante moom nekk ay taalibam. Loolu tim kenn mësu koo gis lu dul ci Cheikh Ibrahima. Loolu dafay tegtal na Yàlla dafay may jaamam lu ko neex ak ku ko neex. Li mu wax tamit moom Cheikh Ibrahima ne afaada ilayya minhu haqqan wa innahu afaada li ghayri min faydi. Waay bàyyi Yàlla may na ko ba mu ne mu ne yenentu bi may na ma may goo xam ne ku yenentu di mayeti ci sax sama may la yenentu di jël may la, ndax may gu màgg gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci Cheikh Ibrahima. Mënuñu wax ci moom, dañ doon barkeelu pour bégal soppe yi nga xam ne bëgg nañ ko, di ñaan Yàlla defal jàmm ci Sénégal, di def ñaan Yàlla xalifaam Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla wattu ko, aar ko. Mboolem doomi Cheikh Ibrahima góor ak jigéen yëpp nuyu naa leen, di nuyu suma sëriñ Maolana Thierno Ahmad Ndiaye, di nuyu Maolana Cheikhul Khayri bi nga xam ne ñun lépp luñ xam ci Cheikh Ibrahima, buñ demee ba ràññee ci moom dara, moom moo tax ñi xam li ñu xam ci moom. Ñu ngi leen di sant leen gërëm beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Udxuli hadrati la ilaha illallah, la